Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi, dañu koy do rek xibaar yi biti réew. Kii di président Assimi Goïta nag daal dinay amal ab tukki pa nemmeeku foofa ca diwaan bu Ouagadougou. Kii di Assimi Goïta nag daal dinay fas yéene waxtaane rek coopération bi nar a dox ci diggante Burkina Faso, Mali ak Niger. Moom président de la République bu Mali ak colonel Assimi Goïta nag dinañu séjourné fi nga xamante ne rek moom mooy ca Ouagadougou niki ëllëg, yem ko 25 ci weeru juin ci atum 2024. Lu ñeel nag visite jëmale ko nag ci xaritoo ak liggéey. Mu nekk première fois bi nga xamante ne rek président Assimi Goïta nag dem na ko foofu ca diwaan bu Burkina Faso. Ci boobule séjour am nag, ñoom ñaari chef d'état yi dinañu xoolaat bu baax nag excellente relation yi nga xamante ne rek daal dinay dox ci diggante réew yi, maanaam ci diggante république bu Mali ak Burkina Faso. Moom chef d'état malien ak ci jëmmi boppam rek ak président Burkina Faso bi ak kii di capitaine Ibrahima Traoré, ñoom nag fas yéene nañoo jokkalante rek ci naka la ñuy def rek ba xeex lépp luy terrorisme bi nga xamante ne rek dafa daal di rek laale ak développement socio-économique ak li nga xamante ne rek moom mooy souveraineté ci réew yooyu, Burkina Faso, Mali ak Niger, mi nga xamante ne rek jot nañoo am nag ay cong yoo xamante ne rek congu terroriste lañ. Fas yéene nañoo décider nag ci cadre Alliance des États du Sahel nag ñu daal di jël seen responsabilité, boole seeni doole ak seeni idée yëpp ngir libérer bu baax nag terroriste yi nga xamante ne rek ñoo nga doole fi nga xamante ne rek ci seen réew yi la, te di fa créer nag mbir moo xamante ne rek mbir mu doy waar la. Mu nekk rencontre boo xamante ne rek ñaari chef d'état yu pays membre yëpp nag dana doon ab occasion boo xamante ne rek dinañ ca gën a ñoŋal lii di alliance, fexe rek ba jàmm ak mbégte peuple burkinabé ak malien ak nigérien doon benn. Xibaar bu nu mel nag, direction bu communication bu présidence bu Faso moom moo ko dal di xamle. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bés cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw.